Merci. Non, 30 secondes rek. Xam nga Yàlla daa def may yëngu si transport.
Voilà, transport bi.
Transport.
Kayre 221.
Voilà.
Voilà, transport.
Monsieur le ministre, Yàlla def na ni yow lan def ngay ministre des travail. Man leen képp laa lay ñaan te Yàlla tax, mooy chauffeur yi sonn nañ si salaire yi bon yi. SS Mboro barki démb 100 personnes lañ fa dàq.
Waaw, dossier boobu ñu ngi ci, ñu ngi ci.
100 personnes yoo xamante ni teguñu ko fenn.
Non, dossier boobu.
Li ma bëgg nag mooy sa gars yi nañuy wàcc ci société yi, bañ a tàyyel di xool contrat yi. Waaw, respect rek, mais man transport bi moo ma ñor man. Waaw, société yi, maanaam transport bi ni ñuy utiliser chauffeur yi, monsieur le ministre, dafa metti, c'est trop. Yàlla xam na ko ak waxtu bi lépp loo si man ngir Yàlla am nañ yaakaar daal yow si yow. Chauffeur yaa ngi dee àll, amuñu salaire yu baax, transporteurs yi dañ leen di utiliser, ay faux contrat lañ leen di defal. Maanaam fi ne nii daal boo bëggee de gars yëpp a découragé wu. Fi ne li Voilà, man a Ngagne Demba Touré ak Làmmiñ.
Ba ca Lambaay. Dàq leen.
Merci, mi ngi nii. Ma di teew ñu netaal.
Ñu wax ay dëgg seeni travail, ñu jóge fi seeni patron dàq leen.
Merci beaucoup.
Booba ñu nag Ngagne Demba Touré ñoo àndoon.
Waaw.
Ñooñu ku ci am, da ngay dem ci inspection du travail fa mu nekk.
Waaw.
Nga déclaré ko. Xam nga moo tax ma ne yéen seen liggéey, feeñal bi, il faut ngeen ñëw ñu formaliser ko. Parce que fi ngeen mën a yóbbu wax bi, nit ñi comprendre ko, bokkul. Parce que y a une communication beaucoup très conventionnelle boo xam ni peut-être officielle, xam nga, mais dafa am comme ni Cheikh Bara def ak ni ngeen def di wax ak ñoo xam ni xamuñu woon sax ne lii mooy njëriñam.
Merci.
C'est important.
Merci.
Waaw, moo tax sax ma leen ne foofu ngeen war a gën a orienté wu. Parce que développement li koy indi mooy conscientisation, nit ñi dem ba xam ne nag ah mbir mi nekkate nii la demee. Parce que code du travail bi ñu am, bi ñu fekk, code bi dafa xaw a néew, maanaam doole jëm waroon am amu ko. Moo tax bi ñu ñëwee fekk fi benn code du travail bu bees, ñun ñu accélérer liggéey bi pour que mu méngoo ak jamono. Ci li ngeen di wax nii ci lay dugg après. Moo tax il faut que ñu waxtaan. Su ko defee de la façon, parce que affaire bi man jàngalekat laa. Xam-xam jamono bi ñu nekk nëbbuwul. Moo tax ñu ne nañu jàng suñuy langue. Mën naa leen ko wax ci français, ma jox leen ko ngeen génne ko ci olof, génneen boo xam ne ñëppay comprendre.
Merci.
Code bi fi nekk baaxul depuis 1997. Am na 30 ans léegi baaxul. Protégé wul bu baax a baax a baax a baax travailleurs yi, même bu réewoon quand même côté boobu ñu ngi doon def ay effort. Mais ki nga xam ne dafay jël nit ki muy liggéey, mu am problème ak kenn, kooku yóbbu ko tribunal, tribunal atte, mën nga toog 10 at, 5 at di daw ci ginnaaw kooku pour le tribunal wax mu def ko. Mais code bu bees bi bu ñëwee dina ko oyofal te sorte que daanaka sax du ñu egg tribunal, parce que inspecteur du travail bi possibilité mooy lenn: am ngeen problème yéen ñaar, mu woo leen juboo, su ngeen juboowul mu ne leen ah dem leen tribunal. Tribunal bala moo atte ay 5 at muy yàgg. Moo tax ñu bari liggéeykat yu bari bu ñu nekkee dañuy muñ rek. Mais code bu bees bi bu ñëwee danaan am nga problème ak Ndeye Mbengue, yaa ko tooñ, tout de suite laa koy réglé, du ngeen egg tribunal.
Merci beaucoup.
Inspecteur du travail bi dina am possibilité yoo xam ni am ay moyens d'intervention yoo xam ni jarul muy egg tribunal, parce que tribunal dafa metti. Donc loolu yaay insuffisance, ay liggéey yu bees comme yii nii code bi bokk ci woon ak yeneen ak yeneen. Booy code bu ñëwee nag, par exemple ba ñu voté ko, ngeen ñëw waa feeñal, ma jox leen li ëpp importance ci code bi. Sénégalais bu ne xam ko, citoyen bu ne xam ko, xam ne lii nag ay droit am la, par force dañ ko war a jox, ku ko joxul ñu dal sa kaw, parce que caaxaan gi bari woon na. Mais loolu yëpp bëgg nañ ko soppi. Moo tax dafa am aspect yoo xam ne muy lii code du travail, muy liggéey yu bees yi nga xam ne dañ ko bëgg, agenda de transformation nationale Sénégal 2050. Li ma wax barki dem, chantier la, Sénégal chantier lay doon. Mais xeetu liggéey yi ñu soxla léegi, dañ naan uude nekkatul deret, nekkatul ay ndono, ñëpp mën nañoo nekk uude. Parce que tabaski bii nii ñaata kii lañ fi rey, ñaata xar la ñuy rey Sénégal?
Bari na.
Der yi fu ñu koy def? Sànni.
Ak yóbbu Burkina.
Yóbbu Burkina.
Waaw.
Léegi bu ñu amee nag fii nag usine boo xam ne day traité der yii, ñu di defar ay dàll da yi ñu solee nii yëpp, ah mais xale yi dem liggéey ci, mu bañ a nekk nag ñu naan ay liggéey yi diwa ko moom, loolu amatul. Amatul ci benn réew, réew yi développé yëpp amatul, amatul, amatul xeet yooyu. Soxla nañu ay ñoo xam ne dañu war a dem ci tool yi, coopérative bay, ñuy dem ba Espagne di bay Ñu la fay 1 200 000, mais boo toogee si réew ñu la fay 300 000, xoolal ñaar yooyu ban moo gën.
Bii moo ëpp avantage.
Lu bon bon. Après nga di ci dund nag. Ak yeneen ak dafa am ay xeetu liggéey, emploi yoo xam ne dañ ne dañ ko bëgg a développer. École yi lañ daan def dañ koy def, mais dañ ne école la muy former léegi, la muy jox soxlaatuñ ko. Méngootul ak jamono. Dañ ko war a transformer. Dematul dem université, des na tuuti. Xale yu bëri troisième ñu ne bëgguma dem université, parce que gis naa sama morom yu am BFM, ñu ngi liggéey am 300 000, 350 000 avec des possibilités de développement. Donc loolu moom mooy xam-xam, noonu la ñuy yoree réew. Moo tax ñu bëgg ko transformer, mais mënuñu ko transformer tant que nag yéen waxu leen ak population yi, parce que tey ku ci am sa doom yaa ngi naan na am bac. Bu amee bac nga ne il faut que mu dem université, mais ce n'est plus la bonne voie. Man samay jaboot, xëy na peut-être samay doom ay xam am na ñu nekk mag, mais ñii gën a ndaw ñii orienté naa leen vers le circuit professionnel. Damaa bëgg ñu am tout de suite lu ñu mën a def. Suisse boo fa demee, xale yi 8 ans dañ leen di yóbbu ci entreprise yi, ñuy xool ñuy suude, ñuy xool di def leen ne leen lii métier yi mën ngeen ko jàng ëllëg, te moo ëpp xaalis 15 yoon. Électricien suisse mën na fay fii ministre. Donc métier yooyu la ñu bëgg nit ñëpp ñu bari orienté wu ci. Su ko defee Sénégal li mu soxla ci main d'œuvre ñu am ko, et puis mu nekk loo xam dañ koy formaliser. Donc loolu foofu loolu mooy enjeu bi. Gis nga, bàyyi leen kuluna yi, loolu mooy enjeu bi.
Merci beaucoup.
Question de développement la ñu war a jël en charge. Te xoolal, compliqué wul de. Ku leen wax ne mbir mi, Ousmane Sonko bi wax mbiru pétrole, dañ naan non, pétrole mbir mu affaire bu kii la, parce que bëgg nañoo nëbb Sénégalais yi li am. Amul dara loo xam ne lu tubaab di wax te mënuñu ko tekk ci wolof, yéen ngeen génn ko jox ko nit ñi. Ci loolu nag la ñu war a liggéey. Ba ci ministre des finances war na mën a wax taxaw gafag ak réew mi li ci nekk, naka lañ koy utiliser, naka lañ koy def. Yéen ngeen wàcc ko, wàcc ko. Boobaa kenn ku ci ne dërëm maire bi jaay gerte caaf dana ne kon gafag gi sama xaalis a ci nekk, xaalis bi nañ ko woon fan la, nañ ñu woon fan la.